Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine 20 fan ci muharram, muy weeru tamxarit, di weer wi njëkk ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 7 fan ci weeru ut ci atum 2023. 20 fan bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu moom altine mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu wóor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla miy buurub Jibril ak Mikail tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahumma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, audu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Allahumma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, audu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku julli ngir Yàlla 40 fan ci mbooloo moo xam ne dana dab kàbbar bu njëkk ba, dees na ko bindal ñaari dañtalu, dees na ko bindal dañtalu ci sawara ak dañtalu ci naafiq. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man salla lillahi 40 yawman fi jamaatin yudriku at-takbirata al ula kutibat lahu baraataani, baraatun min an naar wa baraatun min an nifaaq. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h38, 5 waxtu yi tegal 38 simili. Tisbaar 13h40, benn waxtu wu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, 4 waxtu yi tegal 40 simili. Timis 19h35, 7 waxtu yi tegal 35 simili. Gee 20h46, 8 waxtu yi tegal 46 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññi benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar.